Neexee mu ne man du ma fekk ci kër gi, damay génn, affaire am la. Waaye Ablaye du fi dugg. Ñu ne ko moom kër gi, ñu ne Ablaye. Ñu ne ndaw si foo ko teg? Mu ne yaree de ko. Na tontu loolu rek, yaree de ko. Moo tax gis nga baat lu mat di xam la. Gis nga jàngalekat yi du nu nelaw guddi te du nu wéttali ko nit, dañuy tëju rek pour di xalaat. Gis nga téere yi, léeg-léeg nga yegg ci masala doo ci d'accord, danga koy topp di ko topp ba xam ne jamono jañ koy bind la arrangé woon ñooña, mais jamono ji arrangé wul nit ñi, nga éliminer ko. Mais am na ñu xamul lool. Moo tax léeg-léeg nga dégg ay àtte ci télé bi wala ci rajo yi, benn dof génn àtte ko, te li muy àtte dara wéru ci, parce que jamono wees na. Omar ibnul Abdul Aziz, Omar ibnul Abdul Aziz dafa waxoon ne biñ ko waxee ne ko àtte yëpp indi nañu ko, suñ demee ba jamono nit def loo xam ne àtteem nekkul ci tiir yi, mu ne dañ koy créer àtte. Kii moo dégg jamono. Ablaye Ba li mu def gisuñ ko ci téere fuñ ko war a àtte, mu ne procureur moo koy créer àtteem. Looloy dëgg di, parce que gisoo ko ci téere. Ndooy mi wax papaam takkal ma jabar, nekk bitim réew, mu tànnal ko jabar takkal ko. Événement xew, ñu daje fa ñoom ñaar ci xamante wuñu. Ku góor ki namm lu bon ci ndaw si, ndaw si yàkkamti ko ci moom, ñu waxtaan ba d'accord, wéet tëddante. Ba ñu sëyee ba pare ñuy waxtaan nekk ku góor ki mooy jëkkëru ndaw si, ndaw si mooy jabaru góor gi. Léegi ñu ne mal xukmu, luy àtte bi? Procureur a koy créer àtte, parce que rey amu fa ndax jabaram la tëddee. Mais intention bi la ñuy àtte. Ndooy yéene ji, jublu ji, lu mu jublu woon njaalo, ndaw si lu mu jublu woon njaalo, loolu la procureur di wutal àtte. Ah oui, man ku ma dénkoon monde bi ma àtte ko, benn sikk nekku ci. Man maa la ko wax, damay toog ca daara ja di jàngale di àtte monde bi yépp. Cuukeel doo nga koy doxal, cuukeel du ngandaay, du génn, du wax, xel la, xel, xel mooy doxal. Bu ma weddi, Namrood yéeféer la te yilif na monde bi yépp. Buxtu Nasara yéeféer la te yilif na monde bi yépp. Buxtu Nasara tuddul Buxtu Nasara, yaayam da ko ëmboon, doomu njaalo la. Gannaaw jamono jam tombeel ay dof lañu, ñu am ay xërëm. Yaay ja wasin ko daw dem ca xërëm nga, Nasr la tudd, Nasru. Ñu ne moo leen di dimbale, ñu dem teg ko ca taatu xërëm nga tudd Nasru, dem seen yoon. Fa la ko yaay ji tëral. Ba ñu xëysee di jaamu si xërëm bi, di ko wër, gis liir bi kalew kalewi. Ñu ne yee suñ yàlla ji ñuy wax Nasru jur na doom. Ñu ne Buxtu Nasar. Ne indi tur bi. Sel yàlla sunu borom dem na ba may ku mu yëlif monde bi yépp, te ci benn dëkk la dëkk, dëkk ci genn kër, dëkk ci benn néeg, mais di manipuler monde bi yépp. Bu ma gisee ñuy xëccoo Sénégal ree damay jàpp ak ay quartier, chef de quartier ak maire yi, ah, ak maay borom kër gi, luy ndeyu loolu? Mais dafa xalele. Buxtu Nasara yilif na àdduna. Namrood yàlla la doon woote, yilif na àdduna. Ñaari jullit la ak ñaari yéeféer. Kenn ki muy Suleymaan jullit la, Zul Xarnayni jullit la. Ñoom ñaar ku ci ne yilif nga monde bi, muy ñaari jullit. Buxtu Nasara, Namrood, ku ne yilif nga monde bi. Waa Iran di xëccoo ak Sénégal si, di xëccoo tool bi maa ko moom, di xëccoo fii sama terrain la, di xëccoo fii sama suuf la, di xëccoo mairie dëkk bi, di xëccoo délégué de quartier, di xëccoo daara. Xanaa yow naroo tekki kon ñooñu yilif àdduna bi, mais say nawle lanu, say mbokki jaami yàlla lanu. Man nag si su sénégalais dunduma par parlo, man dëgg laa xam. Nekkuma di wax dëgg di ko waxal nit, jamais kenn ñemewuma ko wax lo. Yéenaa demal nga waxal ma wala nga déy ma dara ne ko wax ko, ma lànk, soxluwuma dërëmu kenn. Man yàlla rek laa gëm yàlla.